Jacob, Jacob, na nga def? Ça va bien? Naka xam nga, est-ce que xam nga kuy Papa Boy Djiné? Xool ma.
Xam nañ ko kay.
Ah.
Ko xam nañ ko kay.
Ah.
Waaw.
Tax nga jël avance Papa Boy Djiné?
Dara.
Xool ma, xool ma. Lu tax nga jël avance Papa Boy Djiné?
Dara.
Ah.
Waaw, war a bëre.
Ñu fekk la entraînement, naka entraînement yi?
Li def nit ak ma koy doo ko def.
Ah.
Ma ne ko nit ak ma koy doo ko def de.
C'est-à-dire?
Journaliste ak may doo ko def nii mu may jël may entraîner.
Ah, c'est la première fois.
Waaye c'est la première fois.
Lu mu lay def nag?
Non. Dama bëgg di laaxatu.
Ah, da ngaa bëgg di làqatu.
Waaw.
Forme bi ngay laaf. Mais combat boobu coow li commencé na bari de.
Waaw.
Soo taxaw.
Papa xaw bëri wax rek. Coow li bari.
Ah.
Ne ku may bëri la bëri wax rek moo tax coow li bari.
Ah.
Waaw.
Mais nan ngay waajalee combat boobu yokk say écurie?
Waaw, ñu ngi nii di waaj. Comme ni ñu daan waajee yeneen ñi rek.
Waaw.
Dañuy waajee bii. Ñaan Yàlla may ñu si ndam bu set wecc.
Lan ngay yóbbante Papa?
Waaw, mu nekk si jàmm rek. Kese.
Mais combat dafa commencé bëri coow waa wàllu fair play boobu sportif si fan si, lan nga leen di wax?
Non, fair play bi wax ji yëpp si maag Papa rek la yem. Supporter yi du violence.
Duñ violence. Nan nga bëgg daanee Papa?
Yéen ba si kaw dóor suuf.
Dégguma de.
Yéen ba si kaw dóor suuf.
Yenu ba ci kaw.
Dóor suuf.
Dóor si suuf. Loolu mën naa nekk.
Su bañee ma dóor ko ba faar yi damm rek. Waaw.
Ne doo si yërëm sama jigéen Ndeye Gueye sax?
Waaw, si Ñu ngi koy yërëm, ñu ngi koy masaw bu baax a baax.
Ah. Ah.
Waaw.
Ah.
Ñaanal Papa su amaatee beneen combat bu dul écurie bi.
Ah.
Yàlla may ko ndam.
Ah, mais est-ce que xam nga ne combat bi bokk na si combat yi dàq si arène bi année bi?
Ah.
Waaw, Papa Boy Djiné ak Jacob Balde.
Yàlla baax na, Yàlla doon combat bu dàq si arène bi.
Ah.
Ñu am si ndam.
Mais pourquoi yu nga bëri kersa nii, lan la?
Non.
Pourquoi nga réservé wu nii?
On est comme ça, mais arbitre su sifflé moom.
Ah.
Waaw, ñu wane seen vrai visage.
Mën nga wax sa palmarès ñi nga xam ne xamuñu la bu baax a baax?
Waaw, am naa neuf combats. Su ma juumul, non, huit combats.
Waaw.
Bii mooy neuvième bi.
Huit combats, nu mu demee?
Sept victoire, benn défaite.
Sept victoire, benn défaite. Ah, bi mooy huitième.
Bii mooy neuvième.
Bi mooy nekk neuvième victoire wala huitième victoire?
Huitième victoire, incha Incha Allah.
Ah, huitième victoire. Donc looy jox rendez-vous sa gars yi?
Waaw, dinañ wax date bi na gaaw ñëw rek.
Na gaaw a ñëw.
Waaw, ñu def comme ni ñu daan def. Ñu yëngal ci kaw, mu yëngal ci suuf.
Dëgg la.
Kattan Yàlla.
Merci Jacob.
Merci.